Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. Dafa am jëmm ju baax ju ñuy wax Jaxfar Ibnu Isaburi. Jaxfar moomu nag dafa dëkkoon ak soxnaam, waaye nag dafa toog ba mu yàgg mu daal di xamal soxnaam daan ne ko: man day diirub bi ñuy ànd lu yàgg ba tey dafa am tawat ju nekk ci man, ma bëggoon nag tey jii ñu dem ànd ci ab sëriñ bu nekk fee mu xoolal ñi ba xam tawat ji tawati lum doon. Waaye nag bi nu àggee ci ki nga xamante ne mooy buxaaba bi nga xamante ne moo leen waroon a xoolal ba xam tawat ji lu mu doon, waaye nag bi mu leen xoolalee dafa wax Jaxfar daan ne ko: yow day jinne moo la dugg, moo la jàpp, te mën naa koo dindi. Jaxfar daan ne ko lu ci pexe? Mu ne ko waaw. Mu daal di koy wax ne ko mën naa koo dindi. Waaye nag moom sëriñ bi dafa nekk di def ay débat débam ba nga xamante ne am na menn gan mu xamante ne gis nañ ko muy jinne ji, mu daal di koy wax ne ko def nga say débat déeb day ba ma génn ci Jaxfar mii, waaye na nga xamante ne day comme jóge naa ci moom, ci soxnaam sii de ci lay fexee dugg, te bis bu ma duggee ci moom day ray ko dong moo ma tax a jóg. Bi mu waxee lool nag moom Jaxfar daal di laaj ki nga xamante ne mooy buxaaba bi leen doon xoolal seeni mbir ba xam nu mu demee. Mu daal di koy wax daan ne ko moom jinne ji de dafa wax ne génn na ci yow de, fexe nga ba tàggale ma ba ma tàggale leen, waaye ne nga xam ne de ci sa soxna sii la jëm, te bis bu ko jekkoo da koy faat. Jaxfar daat koy laaj daan ne ko léegi loolu lu ciy pexe? Sëriñ bi daan ne ko len dong de moo ciy pexe, na fexe ba waxtu julli bu mu ko rawati benn yoon, feek mi ngi julli waxtu julli juróom rek moom rab wi muy jinne ji du ko mënal dara, kon nag na ko fonk. Mu daal di koy wax soxna si, soxna si daal di dem di góorgóorlu ci loolu kem kàttanam, saa bu julli jotee day wenn waxtu du ko tardé, nga xamante ne diirub juróom-ñaari at yoo xamante ne soxna si musta faat waxtu julli. Waaye nag dafa am benn bis Jaxfar daal di génn daal di dem di tukki. Bi mu demee ba mu yàgg am kenn koo xamante ne ñëw na daal di fëgg buntu kër Jaxfar. Bi mu fëggee soxna si daal di ubbi, bi mu ubbee nag mu doon am màggat mu ñaaw daal di taxaw ci bunt bi. Soxna si daal koy laaj lu doonoon say tànk, mu daal di koy xamal daan ne ko day man day may jinne ji nga xamante ne maa duggoon sa borom kër Jaxfar, waaye nag na nga xamante ne man day topp naa la ba sonn diirub juróom-ñaari at yi, waaye nag gis naa ne benn waxtu julli doo ko faat diirub juróom-ñaari at yi, moo tax mënulu ma la dara, dama la doon wax rek nga dalal sa xel te xam ne man ñetti fan moo ma dese ci kaw suuf ma faatu, na nga xamante ne day man doonatuma ku la mënal dara. Bi mu ko waxee loolu daal di dem. Bi ñetti fan yi matee nag soxna si tàmbaliwaat di tàyyeel ci julli, nga xamante ne fonkatul wenn waxtu na nga xamante ne moom la ko daan jullee defatu ko, nga xam ne dafa tàmbaliwaat di tàyyeel ci jaamu Yàlla lool. Ba Jaxfar demee ba nga xamante ne moom Jaxfar yëg na lool nag, Jaxfar daal di wax soxna si daan ne ko man day dinaa la wax dëgg tey, gis nga day dara jotuma woon, kee ñu demoon day nga xam ne moo ñu doon xool suñuy mbir naan dañuy génne jinne ji, na nga xamante ne day loolu day man maa ko kompaloo woon ak moom ngir bëgg nga xamante ne da ngay julli, nga fonk julli. Waaye nag kii nga xamante ne moo fi ñëwaat tey jii di la wax ne mooy jinne màggatum jinne mi ne la day faatu, man maa kompaloo waat ak moom, dama cee jubluwaat comme at yi yëpp yaa ngi julli, ma xool ba xam li ngay julli ngir loolee moo taxoon wala dem nga ba ak ragal Yàlla nekk ca xol bi ngir Yàlla rek moo tax ngay julli. Waaye nag dafa mel ne ngir Yàlla taxul ngay julli, ragaloon jinne ji rek moo tax ngay julli, te fekk na loolu lépp maa ko kompaloo woon ak kee. Man nag dinaa la xamal leen sama jaan wàcc na ci yow, li ma la waroon digal lépp digal naa la ko, li ci des nag sa digg ak sa borom la, kon man na nga xam ne sama jaan wàcc na. Bi mu waxee loolu nag soxna si ak ragal Yàlla daal di nekk ci xolam, mu tàmbaliwaat di góorgóorlu ci julli kem kàttan, guddi ak bëccëg muy julli, nga xamante ne da koy sellal, wenn waxtu du ko raw, nga xam ne mi ngi koy jëf ci anam ga gënee di ko jëf ngir Yàlla. Waaye soxna soosu nag dund na daanaka lu mat 60 at, waaye nag dafa daal di faatu. Bi mu faatoo nag wax nañ ne Jaxfar tëdd na benn bis daal di gént moom soxna soosu, mu daal di nekk foo xamante ne dafa sol yére yu weex tàll, nekk foo xamante ne da ngay xool ba fa sa bët yam. Waaye moom soxna soosu mi ngi koy xamal daan ne ko fii ma nekk day diiru li ma fi nekk man maa ngi ci sama jàmm, te li ma ko may mooy ñàkk faat waxtu gi nga xamante ne moom laa daan def, moo ma may lool. Kon nag doomu aadama bu nekk nay fonk julli juróom te di ko julli te waxtu wa, di ko julli ngir Yàlla, te bum ko julli ngir ngistal wala ngir dara.
Ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di King Taalif, tey wax ngeen di bës aimé bi, di aimé vidéo bi, ñuy xam vidéo bi neex na leen te ngeen koy partagé. Jërë ngeen jëf.